Tidiane Diawo, ñu tàmbali kook ziara nekk ziara bu Thierno Mountaga Daha Tall mi nag nekk 61e édition, danañ ko tàmbali tey jii ci àjjuma ji.
Tey lañ koy tàmbali, mu nar a dem ba dimanche, soxna Dieynaba, muy événement religieux boo xamee ni nag dafay drainer maanaam des milliers et milliers de fidèles ñoo xamee ni dañuy jóge ci Sénégal, sous-région bi ak diaspora bi. Ñoom ñëpp ñu leen di xaarandi foofu ci Louga. Njiitu réew mi sax moom, président Bassirou Diomaye Faye, ëllëg ña nga ko fay annoncé foofu ca Louga. Samir Taraf génn àdduna ginnaaw bi mu feebaree lu yàgg, nekkoon sénégalais d'origine libanaise, doyen conseiller municipal bu Dakar Plateau ci ay at yu bare. Dinañu ko jébal boromam nag ca Mbour. Grève ba fële ca Albert Royer jeex na. Liggéeykat ya ak direction ba trouvé nañu lu ñuy wax consensus, maanaam déggoo nañu ci protocole d'accord boo xamee ni 18 points la, ñu matérialiser ko ngir rek docteur yi mën a yeggali seen i liggéey. Sadio Mané dugal démb ñaari but ci jongante bi nga xamee ni seen équipe bi di Al Nassr seqoon na ko ak Al Okhdood. Sadio Mané nag démarré at 2025 bi ci anam yu am solo. Ñu jeexale ko ak Ligue 1 bu Sénégal, programme 11e journée bi moom ngeen di gis noonu nag, ak affiche bu am solo bi nga xamee ni ñu bari ñu ngi koy xaar. Leader US Gorée bi di recevoir Teungueth FC. Bokk na ci jamono bu Fatick US Ouakam, Sonacos Walidane, Dakar Sacré-Cœur Linguère, Oslo FA HLM. Ci dimanche gi, Génération Foot dina dajeek AJEL, AS Pikine di recevoir Guédiawaye Football Club. Ça nag, c'est le derby de la banlieue, hein, Pikine Guédiawaye. Donc ce dimanche, Jaraaf Casa Sports moom dañu ko aj ndaxte jar dañu ko toxal parce que Jaraaf dafay jouer ci dimanche bi ci seen diggante ak ASEC d'Abidjan ci Coupe CAF. Ñu leen di xamal ne Ligue Pro aussi ci kanam dina daje ak taskatu xibaar yi, Dieynaba.
Jaajëf, ñu ñëw. Ma ne Géejawaay ci kaw, Pikine ci suuf.
Ñoom ñëpp ci kaw.
Comme kaw wala ñëpp ci kaw. Voilà, comme que amul waa Géejawaay buy défendre waa Géejawaay, ma rangu ko.
Fexe leen am.
Depuis démb Pikine ci kaw, Géejawaay ci suuf, tey Géejawaay ci kaw, Pikine.
Fexeel amal am club mu nga yow soo tam Parcelle nga dëkk.
Ma ne ci kaw rek.
Ñun ASC Guney Ngaay tamit léegi ñu ñëw ci kaw parce que ñu ngi liggéey liggéey bu am solo.
Alors.
ASC Guney Ngaay waa ngi nuyu waa Ngaay.
Avec la complicité de la régie, ñu ñëw yéen ci xibaaru bitim réew yi.
waa Ñoom am nañ club.
C'est Alors Cheikh Tidiane Diawo, ñu tàmbali kook attaque ba foofee ca Tchad. Idriss Déby nag ne tentative donc d'assassinat la.
Image yi sax, caméra de surveillance yi di ñu jël teg nañ ko démb ca télévision bu Tchad. Idriss Déby jàpp ni daal ni ay woyu ñoom ñoo bëggoon ñëw faat ko, waaye nee na ñoom la ñu mujjee faat. Muy jaajëfal garde présidentielle bi ci ab post boo xam ne def na ko ci Facebook. Fële ca Bénin moom, lu toll ci 28 soldat la ñu fa faat ca frontière ba ci seen diggante Niger ak Burkina Faso. Soldat yooyu nag ci dispositif de riposte antiterroriste Mirador la ñu bokkoon. Liban am président bu bees, Joseph Aoun la moom la Assemblée nationale bi tab démb ginnaaw 2 at yi nga xamee ni toog nañ ko amuñu président ndax ñaari bloc politique yoo xamee ni mënuñu woon déggoo. Ca États-Unis moom, feu, pas feu, incendie yi ña nga fay gën a taqarnaase, surtout ce Los Angeles. Ba fi mu nekk nii ay kër yu bare bare dañoo tàkk. Bokk na ci sax ay këru célébrité yu ci mel ni Paris Hilton ak JJ Redick, entraîneur Lakers yi. Fële ca États-Unis tamit ba léegi, Jimmy Carter moom démb la ñu doon amal obsèques mi. Lu toll ci juróomi président, ancien président teewoon nañ fa, Barack Obama ak Donald Trump bi nga xamee ni moom moo ko nekk jamono ji, moom moo koy nekk. Ñëw nañ nag sargal Jimmy Carter bi nga xamee ni ba muy génn àdduna am na 100 at, jeena ba.
Jaajëfal bu baax a baax. Alors Cheikh Tidiane Diawo ci xibaaru bi ci réew. Léegi léegi nag ñu ñëw ak yéen ci météo.